الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Kuy si bi woote ngal la déglul, kiñ leen di tuddal na ngeen ko ñaanal. Kuy si bi woote ngal la déglul, kiñ leen di tuddal na ngeen ko ñaanal. Njéggal gu ànd ak yërmande ak mbég, ñaanal ko Sëñ Moorum Seexi Faadal. Njéggal gu ànd ak yërmande ak mbég, ñaanal ko Sëñ Moorum Seexi Faadal. Jàmbaar ja dem na, yaaram ba dem na, demam ga waa daara rek la wéetal. Wiitiis wu metti dootun ko fàtte, jàmbaari Qur'aan janan ko jooyal. Ranqooñi xol yaak ya feeñ ca gët ya, ngir ñàkk jàmbaar ja Yàlla baaxal. Daara ko fi jooy, am donga yaay jooy, ahin Sëriñ Maam Moor Mbàkke Faadal. Ay Mbàkke, dem nga ak sa mbaax ga, dem nga yóbbaale sak sell yaanu wéetal. Sa waar wa booyul tambay ma ñaawul, taqabbal Allahu loo ko gaaral. Na Yàlla nangul la ful ko ay ful yu rëy ci barkeb Alxaaji Faadal. Amina amin, ne leen ma amin ci barke baayub Alxaaji Faadal. Ñoo ngi jégglu bu baax, xam naa kenn du def lii xaarijul mawdu wala génn gàmm. Li tax mooy Sëriñ Jili Abdul Qadir bi Yàlla dogalee lii jóg, mu yëkkati ko, waa kër ña nga xam ni lu rëy rëy la, ñoom ñëpp ku ne taxawee ca nam ca waree, waaye ñu ànd jël lépp teg ko ci loxoy borom, muy waa kër Sëriñ Tuubaa yi. Dañoo gis waa kër Sëriñ Fallu it kenn jiituwu leen ci. Ñu wér ñu ni tey sëriñ bii ñuy tudd, bu ko fi Yàlla defoon mu fekk fi li bàyyi ñëpp ñu teew mu bàyyi ko, yaakaar naa ci kanam lay nekk, waaye du ci féete ginnaaw. Lii nag dañoo wax ni ñee tàmm nan làmb ja jël, ñee tànn nan di weq bal, ñee tànn nan di sànni bal, ngeen tànn téere bi Yàlla bi. Ñee génne nan ay million, ñee def ca way yay million, ca way ya tey wut champion, ngeen génne yéen ay million jébbal ñi nekk ci téere bi Yàlla bi. Kon loolu da dul lu rëy, muy loo xamante ni kon làmb lañ woote, waaye nag du làmb joo xamante ni dañuy ngemboolu toll fii. Ñun buñ lay mboot mbaa ñu bëgg laa féq, dañ lay gasaluk famaakaana ca famaakaana jawaaba ya. Bu fa famaakaana jawaaba qawmihi axriju, bu fa nekk nga ne axrijuhum, mboot ma dal na, da ngay daal di daanu. Kon lamb jooju lañ woote, moo tax ma ne lii lambi kaang la. Lambi kaang ku ca gag daanu na, mbaa ku ca yàq jël na, ku ko cay jiima def ndam du ko làq. Mbër ma may nara dar man di way, raam ga du taq, mbër mu mënta di jéggee ko ruur taxti ma faq. Sampiyon kase lay topp man, jomma la jàq mbaa di tiita karaf kay tëree day mën a ñaq. Kaang mu sàggenewul mokkalam gaama jaral kañ kañ wërëy gama dencal karaw kenn du ca taq. Maa ngi xaar ba fa kaang yay dajee kay gañe ndam la, naa ko kañ lu ko dàqal kërëg tool aki sàq. Kon grand prix baa ngi, ku am mbër na ko ngemb, Cheikh Ahmadou Bambay teral kaang ya ko séq. Di loo xamante ni xasida gi koy tijji mooy gi nga xamante ni moom lañ ci defoon tam jëm ci ñu bari, yaakaar naa jotoon nañ ko. Ku tuutal lu tuutul ci wax mbaa ci jëf, bu way maandu attee da ndam doo ko am. Ku màggal lu màggit ci wax mbaa ci jëf, bu way xam ya attee nga des ak ngërëm. Ngërëm kon de way xam ya wax nañ ci lii te dëppoo ci màggal ko ndax ak rëyam.
Sëriñ Bamba moo ñaan borom big dundam di sàmmal ko téeréem bi ak am nag bëggam. Ku dul gag du deltoo ko rungee ka tëb di tër laan ba wan naa si kaang laa ci xam. Ku man lii te wóoloo ni yëkkat loxoom fa kaang yey jongante na sampum dëndëm. Ba Cheikh Muntaxa Mbàkke àndee ci lii ba cay bég la xel dal mu feeñal mbégam. Bu tootoon ñu dippee ko sax kon mu rëy xalaas ndaxte Qur'aan a màggal mbiram. Sasoo nan liggéeyal Sëriñ Bamba kët ci téere borom bii di raasu mbégam. Di woo képp kuy raasa kay wut ngërëm, buntu bi yóbbu mag baa ngi daw leen ci jëm. Di woo bonne volonté ku ne ku yéenew ñaqam Sëriñ Bamba ak képp kuy wut mbégam. Bawun kenn woo nan sëriñ daara yii, bawun seex akub sang woo nan ku xam. Commerçant, société ki industriel, ku sponsorisé de bay noo sasam. Di tàllal loxo mbégte mboolem jullit fu waay nekk yiw wii de yal nang ci am. Danoo xam ni tuutul te bëggun mu ndaw, Sëriñ Bamba lum taq méngoog matam. Na ngeen jàpp kon ngal la noo leen manee mu jëm kaw, du taal du laal suuf, na tiim képp na tiimi kemam. Murit ay ca leen kon Grand Prix Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul lépp ndam. Talun am de xeeb nan ko ndax alxuraan ci Sëriñ Bamba lay tedde moo ki ñoñam. Teraa ngay Sëriñ Bamba ngir alxuraan ka cay naw la ngay def xamoo ak bëggam. Nawun denc dajji konti murit yépp teg ku def lépp lu man ñu fay ko xolam. Ndegam yéene tuutul lu xol def mu rëy, murit woote baa ngi ci qur'aan la jëm. Ba Cheikh Muntaxa Mbàkke àndee ci lii ba cay bég la xel dal mu feeñal mbégam. Sëriñ Bamba moo ñaan borom big dundam di sàmmal ko téeréem bi am nag bëggam. Wajaal bi jaahil muntaqa xayaati riayat alqurani dil ayaati. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aouzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin almakin. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziyaare, di leen nuyu ci turu Sëriñ Abibu Mbàkke moom Sëriñ Fallilu mi nga xam ne moo njiit Touba ca kanam, ak ci turu Touba ca kanam gépp, ak ci turu Sëriñ Abdou Lahad Habibu mi nga xam ne mooy jëwrinam, ak Sëriñ Abdou Fatah Guèye mi nga xam ne mooy président Touba ca kanam, waaye ci turu commission bi nga xam ne mooy commission scientifique culturelle bi ñu dénk liggéey yëpp ñu ci wàll woowu. Ñu teew fii ci suñu tur ànd fekk Serigne Saliou Diakhaté mi nga xam ne moo topp ci ñun ci liggéey bi. Sëriñ Abibu Mbàkke nee na mi ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaare, di am mbégte bu baax a baax ci taxawaay yi, di waxit ne Touba ca kanam gépp ñu ngi ànd ci prix bi, di ko rafetlu bu baax a baax a baax, ndax Touba ca kanam kenn réerewul yitteem ci xam ak xamle, waaye nag da cee jiital alquranul karim, ndax Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne aslul ulumi ma an la waxoon. Kon képp koo xam ne da ngay yittewoo jàng ak jàngale, da nga ko war a tàmbali ci alquranul karim. Taxawaay ñu ci taxaw nag taxawaay yu bëree bëri la yoo xam ne kenn mënu koo lim fii, waaye bii nga xam ne la ñuy wax tey muy prix bi, Touba ca kanam yàgg na cee xalaat, waaye nag moom yitteem rek mooy lépp loo xam ne war nañ ko def ci alquranul karim fii ci Touba rek nañ ko def, ku ko mën a def baax na. Moo tax ku ko woo rek mu ànd ci ak yow. Moo tax Serigne Abibu nee na jël na engagement ci turu Touba ca kanam jàpp ci prix bi ba mu egg ak jàmm incha allah, ba suñu mën a def ci ndam ci barkeb Serigne Touba. Kon daal lépp loo xam ne ñu ngi koy taxawal ci turu prix bi, Serigne Abibu Mbàkke nee na ci ak ci dëppoo waa Touba ca kanam gépp noppi nañ ngir lépp loo xam ne daal ñoom lañ ci féetale rek incha allah, ni ñu ko waxoon ci bi ñu tàmbali ñu féetewoo ko ba bis bi am ndam ci niñ ko bëggee. Nee na it mi ngi woo mbokki jullit yépp, rawatina ay mbokki taalibeem, ne ñëpp daal nañu góorgóorlu ba jàpp ci prix bi te xam ne yëfi Serigne Touba la. Dëgg la nag àdduna loo gis rek am na koy tàmbali, waaye prix boo xam ne tur Serigne Touba la yanu ñoo ngi koy soog a gis. Kon ñoo ngi ciy ñaan suñu borom def ci ndam ndam lu yaatoo yaatoo yaatu. Di wax ne daal ñun engagement yi moom jël nañ ko ba noppi incha allah rabbi, bis bu accès jàmm nag te ñaan mu gaaw ak ci incha allah te ñu am ci ndam, danañ ci taxaw taxawaay boo xam ne dana mat sëkk taxawaay Touba ca kanam ci mbir yu mel nii. Waaye lépp nag ñu koy def ci ndigalu Sëriñ Abibu Mbàkke ak waa Touba ci kanam gépp. Xam naa kon kàddu yi xëy na du mën a gudd, waaye loolu rek la woon.
Mooy sant ak gërëm ak rafetlu ak engagement ci turu Abibulahi Mbàkke ak turu Touba Ca Kanam gépp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu.
Ñu ngi nuyu mbokk jullit yi fi teew yëpp, di jiital ci nuyoo bi Serigne Jili Mbàkke moom Serigne Saliou, di ñaan Yàlla sunu borom mu yàggal ko fi lool te wér, ak Serigne Modou Mamoun Bousso mi nga xam ne teew na fi, di ñaan Yàlla sàmmle. Waaw, waa presse bi leen bëgg a wax rek de ñoom ñi fi teew ñëpp, wax dëgg Yàlla jataay bi ku ko xool xam ne ñoom jox nañ ko itte lool, ndax jàpp naa ne ku ñëwul yi tamit waa presse bi ñoom ñëw nañ. Waa RTS Touba Mbakke yebal nañ fi ndaw, ak waa RFM Mbakke bu ñëw nañ, ak ñi nga xam ne ñoo di UCAB FM ñoom itamit yebal nañ fi ndaw ñëw nañ, ak rajo Benno FM moom itamit yebal na fi ndaw. Li nga xam ne moo di site yi, site bi ñuy wax Waar Wi TV ñëw na, ak Kër Ñang TV ñoom itamit ñi ngi fi, ak seen Pilis TV ñoom itamit ñëw nañ, ak seen Belal ñoom itamit ñëw nañ, ak Touba Yëgle ñoom itamit ñi ngi fi, ak Saxum Touba moom itamit teew na fi, Ndaam TV moom itamit teew na fi, Alxadimiya moom itamit nga xam ne moom partenaire la moom it teew na fi, Tanim TV moom itamit teew na fi, Murit Info moom itamit teew na fi, Sun Info moom itamit teew na fi, Dakar Act moom itamit teew na, Sen TV moom itamit ñi ngi nii teew nañ fi, Jawfal Fara di ab site moom it teew na fi, i télé moom itamit teew na fi, Al Mouridiyyah moom itamit teew na fi, TFM moom direct la koy def. Kon ñoo fi teew. Su noppee nag, li tax ñu leen di yëgal, dafa am conférence de presse boo xamante ni ñi ngi wax journaliste yi lépp luñ fi déggee ci waxtaan wi, bu nu amee ay question yoo xamante ni dañ ko war a laaj, dinañ leen may benn temps ñu laaj ko ñi nga xam ne ñoo organiser mbir mi. Loolu mooy kii bi ñu dimbali nu lillaahi wa rasuul, ndax loolu daa bokk ci li gën a ñor ci jataay bi, ndax dañoo bëgg bu noppee ku nekk def say laaj lan moo tax ñu taxawal ki bi ak question yuñ fi war a laaj ñu laaj ko. Touba Fall FM waaw moom itamit teew na. Kon loolu mooy programme bi nga xam ne mooy waa site yi ak ñi nga xam ne télévision yi la te nu teew fii. Bu nu noppee ñu toog ñu may nu conférence de presse bi nga xam ne dafa am ay sëñ jilim yi ak ñin ko war a séqal. Bu ko defee ñu def jataay boobu ñu soog a yeeweeku. Jërë ngeen jëf.
Ñu ngi nuyu mbokk jullit yëpp bi fi teew, tey jiital ci nuyoo bi kilifa yu tedd yi ci jiite jataay bi di waa kër Seexul Xadim, di muy mbokk nuyu mbokk taaliba yëpp tamit. Xam naa comme li ñu tëral ci wax taxul mu bari lool, te ñu bëgg a gaaral li nga xam ne moo waral grand prix bi ak jubluwaay yeeg conditions yi ñu ci bokkee ak récompense yi ci am. Xam naa kon fokk ñu tënk ak gën a gàttal tamit kàddu yi. Xam naa ñu wax rek ne grand prix bi mi nga am ci ndigalul xalifa général kul murid Cheikh Mouhamadou Mountakha. Njiit li nag ki nga xam ne moo jiite lépp mooy ki nga xam ne moom la dénk daara alxuraan yi, muy Cheikh Mouhamadul Xabbaan moom Cheikh Mouhamadul Fadil. Ki nga xam ne nag moo suñu jëwriñ ci liggéey bi di Cheikh Abdoul Khadir Niang, ànd ko comité d'organisation bépp ñi nga xam ne ñoo yor grand prix bi. Mbir mu ne nag dañuy wax ne bu amee am na lu ko tax a am, mooy yi nga xam ne mooy waral mooy justifier ak amam. Yooyu nag mën nañ cee xam, mën nañ cee tudd ne xëy na mbokk yi nga xam ne ñoo ne ci daara Cheikhul Khadim ñoom ak ñi ko àndal ak mboolem ñu nekk ci comité d'organisation bi ñoo gis ne lu am solo la ñu jéem a yeew ndaw ñi ci alxuraan karim ngi fi jamono toll, def loo xam dana gën a yeew ndaw ñi ci alxuraan, ci ñu koy jàng di ko mokkal te rafetal njàngin bi ak di xam lim làmboo tamit ci ay maana. Loolu jubluwaay boobu bokk na ci li waral grand prix bi. Waaye tamit gis nañ ne ay may yu bare bari may alxuraan am na ci ndaw ñi yoo xam ne léeg-léeg duñ ko teral di xam ba teel ko mën a sàmm, mën ko encadrer. Waaye yu mel nii dana feeñal xeeti may yooyu ci ndaw ñi, ñu gën ko mën a encadrer ba muy gën di law, di gën di bari ci alxuraan ci ndaw ñi.
Waaye gën a feeñal may yooyu am ci ndaw yi jullit ñi, rawatina ndaw yi murid yi ak ndaw réew mi, bokk na ci li waral Grand Prix bi. Bokk yi, bokk na ci li waral Grand Prix bi mooy ne bëgg gën a dëgëral buum gi jokkale kër diine yi ak ñi ngànk diine ci yoon wépp, ci réew mépp. Waaye tamit def ab rawante boo xam ne du doon lu rawante ci alquran, te ku ne xam ne rawante ci lu ne am na, waaye rawante ci alquran yaakaar na mooy li gën a mooy féete kaw lépp. Ginnaaw bu loolu lépp jàllee nag, tamit gën a wane taxawaayu Sénégal ci njàngum alquran, ndax ku ne xam ne ne Grand Prix bi Grand Prix international la. Kon day mel ne taxaw bi nga xam ne Sénégal taxaw na ko ci alxuraan te benn réew rawu ko ci kaw suuf ci lu ñu xam, gën ko mën a wane, bokk na ci li waral Grand Prix bi. Waaye nag bu loolu lépp jàllee nag, waa ngir dàkk nag bëggu Seexul Xadim radiyallahu anhu ci alxuraan, te bëgg ga doon feeñ ci ni mu ko doon mokkalloo, bëgg ga doon feeñ ci ni mu ko doon jàngaloo, bëgg ga doon feeñ ci ni mu ko daan bindloo, bëgg gi daan feeñ ci ni mu ko daan dajaleeloo, waaye tamit ak ni mu ko daan bëggee, ni mu daan sàmme ak di fonk ñi ko mokkal ak di leen teral, waaye tamit ak di jëfeloo soññ ni ci ñuy jëfee li alxuraan làmboo ci àtte. Nga xam ne loolu dàkk bëggam googu bokk na ci li waral Grand Prix bi. Te xam nañ ne Seexul Xadim radiyallaahu anhu dundam bépp da ko féetale woon liggéeyal alxuraan, comme ni ko Seex Xalil waxee woon léegi ci waxtaan wi. Ci la waxee ne son na alxuraan ak hadis liggéeyal leen ci lañ may donn, waaye kenn du ma doon ci alal wala ci xaalis wala ci or. Kon loolu lépp ngir sàmm loolu moo tax Grand Prix bi am. Jubluwaay yi nag muy prix boo xam ne xañ na globalement dana mat 21 million ci première édition bi. Première édition bi rek 21 million la, waaye luy ku na xam na ne lim boobu lu yokk la ci yeneen édition yi nga xam dana ñëw. Jubluwaay yi nag, mbokk yi, bokk na ci gën a jàppale taxawaay bi nga ak ci yar ndaw ñi ci lislaam, ak di suuxat ñoom ci suuxat ñoom ay jikko ak teggiin lislaam, gën leen a dëgëral ci taxawaay boobu ñu taxaw, bokk na ci li wala Grand Prix bi. Waaye tamit bokk na ci jubluwaay yi gën a rafetal méthode yi ñuy jàngalee njàngum alxuraan, méthode yi ñuy jàngalee alxuraan ci daara alxuraan yi. Kon xam na ne jongante yi bi mu commencé amalee, gis nañ ne ñu baree bari daara ñi ngi jekkala seen toogaay, gën a rafetal seenu njàngin. Grand Prix bii nag nga xam ne international la, dana gën a participer ci daara yi ñu gën a rafetal seenu njàngin. Loolu bokk na ci jubluwaay yi, gën a soññ daara yi ci ñu gën a rafetal njàngin yi, mën a jariñoo li nga xam ne jamono andi na ko ci ay njumtukaay yoo xam ne mën naa tax njàng mi gën a rafet, te du tee nag ñu sàmm seen démb, seen cosaan, muy mokkal alxuraan, di ko xarañee, di ko bind. Waaye tamit bokk na ci ba tey jubluwaay yi, may yi am ak mérite yi am ci ndaw ñi ak i man ak compétence, ñu gën koo encadrer ba mokkal gi di gën di rafet, gën di bari. Loolu bokk na ci jubluwaay yi. Su ko defee nag muy Grand Prix boo xam ne am na trois branches. Branche bu nekk, branche bu njëkk bi mooy boo xam ne xale bi day mokkal alxuraan, mokkal gu rafet, man koo tajwid tajwid bu rafet, boole ci nag man koo firi. Nga xam ne kon day mel ne ñi nga xam ne mokkaloon nan bu yàgg, continué woon seen njàngum xam-xam ba sori ca, nga xam ne ña ngay garder mokkal ga ba léegi, di garder njàngin bu rafet wa, waaye dañ caa dolliwaat nag xam-xam bu leen may ñu mën di firi alxuraan. Ñooñu am na branche boo xam ne ñoom it Grand Prix bi jëlee leen en charge. Mu am beneen branche boo xam ne mooy ñi nga xam ne danoo mokkal alxuraan mokkal gu rafet, man koo njàngitin njàngin bu rafet. Ñooñu tamit am na branche boo xam ne ñoom it am na prix boo xam ne am nañ ko ci biir Grand Prix bi. Moo amaat beneen branche boo xam ne da koo def ngir ñi nga xam ne ñi ngi ci daara yi jàng te mokkalagun, waaye ñi ngi ci yoon wi, ñu leen di gën di soññ. Nga xam ne ku mokkal 10 xisib waaye mokkal ga boole na ci ak tajwid bu rafet, bokk na ñooñu ubbil nañ leen ba tey benn branche boo xam ne dañ ci mën di jogante, Grand Prix bi jël leen en charge. Kon ñetti branche yooyu yëpp am na ci. Su ko defee nag Muy loo xam ne nag ñëpp ci mën a bokk. Ñi nga xam ne ñi ci bokk mooy ñan? Mooy ñi nga xam ne buñ defee compétition yi ba pare ñoo ca génn, ñoo ca raw. Ña raw ca compétition bi ñu def ci xanaa dañuy def may kii réew mépp lay wër ak sous-région beeg ak international. Ña ca génn ñoom ñooy bokk ci jongante bu mujj ba nga xam ne mooy finalité final ba ña ca génn ñoom lay jox neexal yooyu. Moo tax kon lépp loo xam ne war na ko ci may ñi nga xam ne nekk ci biir réew mi tamit ñu bokk ci yooyu yëpp, mbokk yi taxaw nañ ci jokkoo ak affaires étrangères ak ñi nga xam ambassade yi nga xam ne ñoom la réew islam yi ak réew jullit yi ak réew arab yëpp. La ci war ci mbokk yi taxaw nañ ci ba incha allahu taala buñ ci jotee dañ ci mën a bokk. Charte yi nga xam ne ci leen ci bokkee nag mooy rek, xam naa mbokk mi dana ci ñëwaat sax ci li ñuy wax istimaara bi, mooy li nga xam ne moo ki ci bëgg bokk moom lay rempli, muy li ñuy wax formulaire. Dana ci ñëwaat bu baax a baax ci charte yooyu. Su ko defee nag ñu xam ne kon am na benn jury boo xam ne tamit ñoo yor liggéey bi. Jury boobu am mbooloo la ci ay borom xam-xam yoo xam ne toll na ci juróom-benn, ñoo xam ne dañ leen a xam ci seenu maandu, seenu jub ak seenu xam-xam ci wàllu alquran ak seenu mokkal ko. Ñoom lay doon ñeent ña ñu koy jëlee ci biir réew mi, ñeneen ñaar ñu koy jëlee ci bitim réew, ñoo xam ne ñooy séq liggéey bi. Ñoom tamit am na ñu leen sart ñu koy liggéeyee, mooy képp koo xam ne bokk na ci jongante yi baag si ci jamono yu mujj yi, ñu may ko temps bu doy sëkk boo xam ne ñëppay bokk yam. Waaye tamit ku ci nekk ci ñoom buy joxee point ba ñu mayee xale bi, keneen du ko yëg. Nga xam ne ku nekk day beru def la muy def, su ko defee duñ yëgoo. Kon ka cay génn ku ne xam ne la lu maandu lay nekk. Kon su ko defee neexal yi nag, comme ni nga ko waxee rek, da day mel ne bànqaas bu nekk ci ñetti bànqaas yi jagleel leen ko 5 million boo xam ne dañ koy séddale juróom ñi, comme ku nekk na mu rawee. Mu am nag ab 6 million yoo xam ne li jëm ci wàllu organisation beeg ak ñi nga xam ne ñoo yor jury bi, récompense yi leen war a defal seen déplacement yu mel noonu, yooyu la moo ci laaju. Kon ci tënk daal, lii mooy grand prix bi Seexul Xadim nga xam ne international la. Lii mooy branche yi, lii mooy jubluwaay yi, lii mooy justification yi nga xam ne moo waral mu am. Dolli ko ci nag li nga xam ne mbokk yi waxoon nañ ko fi, comme waxtu yi dafa ñu xaw a jot, yemal foofu kàddu rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu.
Mbokki jullit yi fi teew, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyu bu tedd, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di leen nuyu ci kuréel bi nga xam ne mooy i'lam, c'est-à-dire mooy communication. Yàlla dogal Sëriñ Jili teg ko sama loxo depuis ñu tàmbali liggéey bi. Ñu sas ma nag sas woo xam ne mooy wasaare projet bi, siiwal ko, àdduna xam ko, xam li nga xam ne moom lañ ci jublu ak it li nga xam ne moom lañ ci bëgg bañ man ba mën koo amee noonu ba am ci réussite. La ca jiitu mooy bi nga xamee ne Yàlla dogal na ñu sos ko, suñ premier contact ñu ngi ko defee kër Sëriñ Mamor Kebe di dimanche ci weeru octobre. Fa lañ njëkk a daje, def fa ay waxtaan yu am solo ba kilifa yi nga xamante ne tey ñooy kilifa yoon wi, ku mel ne Sëriñ Modou Xabbaan moo ko teewe woon jiite ko. Di ci sant nag Sëriñ Mamor Kebe ci jotaay boobu, ndax wane na ca boppam ci bëgg alxuraan ak teral gum teral alxuraan, ndax bëccëgu kere ba ku fa teew sa xol sedd na, te lépp alxuraan doo nga tax mu def ko. Ay kilifa yu baree bari teew fa, muy Sëriñ Xalil mi nga xam tey moo doon joxe conférence bi, moom Sëriñ Moustapha Absa ak yeneen ak ay mbokkam ak ay magam ak i rakkam, ak Sëriñ Jiili mi nga xam ne tey ki mooy sunu sëriñ ñun ñëpp, di doomi Sëriñ Saalihu Mbakke mi nga xam ne tey ñi fi teew ñëpp ak njabootam lañ. Jàngal leen alxuraan, yar leen ci alxuraan, tàggat leen ci. Yàlla dogal bis boobu ba mu jàllee, dañoo daal di ànd ñun ñi nga xam ne ñoo yor jaayisa bi, dem ci ak Sëriñ Mouhamadou Xabbaan, dem siyaare ji Sëriñ Mouhamadul Muntaxa, mu gën ñoo ñaax, gën ñoo dolli ay conseil, sawar ci ne lii sama mbirum bopp la, ndax képp koo xam ne yaa ngi sagal Serigne Touba wala nga koy liggéeyal ci toolam bii di alxuraan, man maa ci war a jiitu. Kon liggéey bii di sama liggéeya, na ngeen xam ne danaa nekk seen gannaaw, nekk seen kanam, ànd koog yéen ba àgg fa mu war a àgg. Bañ ci jógee, ñu seeti xalifa Kër Ñang di Sëriñ Mouhamadul Amin Baara, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér.
Dem waxtaan ak moom, mu bég ci, kontaan ci. Kero nettali nañu fa sax xisa bu rëy ci diggante Sëriñ Touba ak Sëriñ Modou Khary. Kero ba mu ko jébbalee kaas yu tedd yooyu, mu xamal ko ne ko borom alxuraan boole na la ak boppam ba aljanna. Kon nag seen tànk yii mel na ne loola ngeen di firndeel. Ñu sant ci Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Yàlla def ñu jógee ci daal di nag wéyal liggéey bi. Ci lañ demee Ndakaaru seeti ñi nga xamante ne alxuraan ñor na leen. Ba ci jiitu muy ñi nga xam ne te Yàlla def na partenaire lañ ci ñun, di partenaire boo xam ne nii bu ñu neex la, muy waa TFM. Li leen sant nag bu baax a baax a baax ci turu Ndiaga Ndour, moom mi nga xam ne moo ñu permettre tey ñu mën a taxaw ak àddina bi yëpp di ñu seetaan, ñuy leeral li nga xam ne moom lañ fas yéene liggéeyal Serigne Touba ci alxuraan. Cant gi yemu ko ci moom dong, mboolem koo xam ne yaa ngi fay liggéey, la ko dalee ci seen kilifa ga ba ci ka nga xam ne moo ci gën a nekk ci suuf, waaye lépp ci loxoom lañ koy teg, ndax wane na ne ab taalibe la, wane na ne alxuraan ñor na ko, ndax nam ko waxee woon noonu rek la ko defee. Ànd na ko ñun depuis boobu ba léegi, ñu ngi koy sant nag bu baax a baax, di ko gërëm. Jaayise bi nag, jubluwaay bi du lenn lu dul liggéeyal Serigne Touba moo ci jiitu. Ba ca topp mooy ñaax ndaw ñi nga xam ne tey ñi ngi dugg xarnu yoo xam ne warees na tegal ndaw ñi luñ mën a jàpp ba leneen du leen fëkk, ndax alxuraan mooy loo moom rek ci lees mën a sukkandiku ba téq-téq yi nga xam ne moo xew ci jamono du la mën a fëkk. Ndax ñun bu ñu suñ borom dimbalee sàmm nu ba agsi fii, lu baree bari jaaruñu ci Yàlla ak waajur yi ak alxuraanul karim. Ndax fii nu toll ci jamono yi, ñenn ñu nekk ñi ngi def ay jaayise di ko jagleel ay fokat ak ay caaxaankat ba bëgg a xemeem loo ndaw ñi fo ak caaxaan. Sëriñ ji li am fikkara ne lii kat nga xam ne ci lañ ñu yar, ñu dese ndono li dese ko mu réer, dara jaru ko. Kon nag war nañoo taxaw teg loo xam ne tey ëllëg suñu njaboot gi danañ ci mën a jàpp ba bu ëllëgee dara du leen mën a fëkk. Moo tax ñu doxalee ko ñu ngi koy doxalee, fas yéene cee def képp koo xam ne gañe nga ko am teraanga ju mat sëkk. Ndax jaay prix Cheikh Amadou Bamba, mboolem prix bu ñu mës a teg ci àddina, moo ci war a gën ëpp solo, moo ci war a gën a réussir. Ba tax na loola ñu ngi koy ñaan baax, di sant nag bokk yi nga xam ne ñoom lañ am, ñoom ñëpp teew nañ, kenn desu fi. Di sant sunu waajur wu jigéen di soxna Kunta, ma nga nee toog. Di sant sëriñ Jili Abdul Xaadir Ñang mi nga xam ne mooy sunu kilifa, di xalifa sëriñ Cheikh Ñang, di ko sant bu baax, ndax Yàlla dafa dégal mu absent, waaye woo na ma ne ma nañ ko fi teewal teewaay bu gën a rafet. Di sant sëñ Amadou Saloum Dieng mii nga xam ne nag day xarit ci ñun, di doomu ndey ci ñun, bokk ci ñi nga xam ne moom moo njëkk a def prix alxuraan, prix jongante alxuraan ci Sénégal, moom moo ko njëkk a def, mooy sëñ Amadou Saloum mee toog. Ñu koy sant nag bu baax, di ko gërëm. Am na taxawaay bu ama am solo ci ndaw ñi. Cees gee ma ngi ko fay doxal ba bu yàggul dara sëñ Jili dem na seeti ko. Mbokk yi, kon prix baa ngi noonu, ñi ngi ciy woo ñëpp nag, di ci woo jullit yëpp ak taalibe yëpp, ndax mbirum alxuraan la, mbirum lislaam la, mbirum sëñ Tuubaa la, tëjuñ benn bunt. Ñi ngi sant nag partenaires yi nga xam ne ñoom ñëpp ñëw nañ di ànd ak ñun ci liggéey bi, jëkkati seen alal def ci, te xam ne fañ koy def de du réer. Ndax képp koo xam ne bu Yàlla nan yawma yanzurul mar'u maa xaddamat yadahu wa yaqulul kaafiru yaa laytanii kuntu turaban, xaddamat yadahu boobu mooy loo jiital ci yoonu Yàlla. Ndax alal dañ ne lépp loo xamante ne nii jiital nga ko ci yoonu Yàlla mooy la nga ci am, waaye leneen loo fi bàyyi moomoo ko. Kon nag na mbokk yi góorgóorlu bu baax, fas yéene bu leen ci kenn man ci njàng mi ak ci koo xam ne nii am nga loo xam ne ni war nga ko ci may ngir teralee ko koo xam ne jàng na alxuraan ba mokkal ko. Ndax Serigne Touba de wax nañ ne alxuraan képp ku ko mos a mokkal, boo toogee ci jotaayam sax du la yónnee. Wax nañ ne mosee su ko jox dara mu nangu ko lu dul alxuraan. Wax nañ ne Murtani, sëñ Afi bu sama ko nettali, dañoo mujj sax jigéen ñi di dessiner alxuraan di indi, ndax ku loo indi dana la jox loo mën a dundee ren ba déwén. Moom foofu la tegoon alxuraan. Tax mu ne kanzil hadis wal kitaab wal adab laa jamaa fiddatin wala jamu dahab. Loolu ñëpp dégg nañ ko, leer na leen. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm sponsor yi nga xam ne nag ñoom def nañ leen ci benn kayit. Incha Allah balaa yëfee jeex danañ ko wasaare, leeral ko. Di delluwaat rek di sant Serigne Ndiaga Ndour ak ndaw li fi yebal, Birahim Cissé, ak Serigne Jili Ñang mi nga xam ne doomu bàyyi la ci ñun te nekk TFM, di jàmbaar lool ci diine ji, di jàmbaar ci yoonu murit. Ñu ngi leen di sant bu baax yéen waa TFM, di leen gërëm, di ñaan Yàlla seen télé bii mel nu benn télé musta mel ci àdduna, yanje yanje ba daj fépp àdduna bi, bi jaahi nabil Mustafa al Karim, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di jëkkanteeg waxtu wi rek. Xam naa timis ji daanaka jot na. Leeral tuuti rek ci plan d'action bi nga xam ne moom la comité bi fas yéene liggéey, incha Allahu taala, ci liggéey bu mag bi nga xam ne moom la ñu sumb.
Xam ngeen ni bu ñu jógee ci lii tey, ndaje mi incha Allah mooy lancé nañu liggéey bi nag, tàmbali na. Maanaam képp koo xam ne bëgg ngaa bindu, li ko tàmbalee le 10 février ji ñu waxoon, nga xam ne mooy bisu màggalu Poroxaan, ci la mbindu mi di tàmbali. Loolu nag danañ ko wéyal ba le 15 mars, muy daanaka lu mat weer woo xam te képp koo xam ne bëgg ngaa bindu ci diggante boobu, bëgg a bokk ci concours bi, may nañ la le 10 février ba le 15 mars, diggante bu mën ngaa bindu. Naka noonu itam bu ñu demee ba le 15 mars, mbind mi danañ ko tëj. Bu ko defee ku bëggatee bokk itam, xanaa nga xaar beneen yoon, waaye bi yoon moom dañuy tëj mbind mi, le 15 mars lay tëj incha Allah. La ciy topp mooy bu ñu demee la ba le premier avril, danañ tàmbali di dépouiller, maanaam musharakaat yi nga xam ne ñi bëggoon a bokk rempli seeni istimaraat, ñooñu danañ xool ñi nga xam ne ñoo ci war a dem, ci ñoom lañ war a woo ngir ñu mën a bokk ci concours bi. Bu ñu demee ba le premier mai incha Allahu taala, danañ tàmbali tasfiyaat awaliya yi, maanaam éliminatoire yu jëkk yi danañ ko tàmbali ci le premier mai. Ci la ñuy natte gone yi ba xam ñi nga xam ne mën nañoo jàll dem final ak ñi nga xam ne mënuñoo jàll. Bu ñu demee ba juin jeex, éliminatoire yooyu danañ ko yemale foofu. Bu ñu jógee ci éliminatoire yi ba mu daj région yëpp, ñu natt leen ba ñu bokk ñëpp, ñu seet leen ba noppi xam ñi mën a jàll. Boobaa kuréel gi ci boppam dana defaat benn assemblée générale boo xam ne mboolem bànqaas yi ku séq danañu daje. Bu ñu dajee, ñu xayma li nga xam ne moom mu jot a jàll ci liggéey bi ak nan lañu ko war a tëralee. Bu ñu ci jógee, danañ dugg ci final bi. Final nag, xam ngeen ni mooy njeexitalu ab liggéey, ndax ñi nga xam ne ci la ñooy gañe ci final bi lañ leen di tànne, muy bànqaas, ñetti bànqaas yi ñu waxoon léegi. Bànqaas bu ci ne juróom yi ci jiitu ñu tànn leen. Bu ko defee ci loolu ci final bi lañ koy tànne. Bu ñu jógee ci final ba nag, danañu dem ci cérémonie officielle bi nga xam ne mooy tëj liggéey bi, nga xam ne ci la ñuy joxee neexal yi. Loolu incha Allahu taala dana dem ba le fin août, maanaam la ñetti fan wala ñi première safar wala la ca topp ci fan yu néew incha Allah, ci la ñuy def cérémonie boobu nga xam ne ci la ñuy tëj liggéey boobu. Buñ ci jógee, danañ defaat beneen conférence de presse boo xam ne mboolem fi ñu jaar danañ ko leeralaat journaliste yi ak réew mi ñëpp dégg ko. Bu ñu ci jógee, danañ def dernier jataay bi nga xam ne comité bi ñoo koy séq, nga xam ne ci la ñuy xaymaa édition bi fa mu tàmbalee ba fa mu yem, mboolem liñ ci jot a def ak li ci manqué ak rëq-rëq yi ak yi nga xam ne war nañ ko jëme kanam. Yooyu yëpp ci ñu ngi koy def ci première semaine ci octobre incha Allah, ci lañ koy amal. Kon daal bu ñu leen ko doon tënkal ndax waxtu xat wi, dañuy wax ni loolu mooy plan d'action bi nga xam ne ci la comité bi fas yéene liggéeyee, li ko tàmbalee le 10 février bi ñuy wax nii ba premier octobre, ba kii bi cérémonie officielle ba muy fin août incha Allahu taala. Diggante boobu lépp ci ay activité la ñuy nekk. Kon ñi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Xam naa kaddu yu gàtt lay doon ndax waxtu timis dafa dugg te ci alxuraan nañuy yëngatu. Kaddu yu ñaan rek la, ñaanal mbooloo mi nga xam ne ñoo am xalaat bu sell bii, Yàlla dafa leen ci tawfiix ci zahir ak baatin. Prix yi nga xam ne dañ ko tàmbalee 5 millions, Yàlla nañ dem ba mu nekk ay centaine de millions, ndax Sëñ Tuubaa am na ko te mën na ko. Te yaakaar naa at mu jot day gën a màgg, di gën a yaatu, di gën a rafet, di gën a taaru, ndax Sëñ Tuubaa daraam du dellu ginnaaw. Lii ñu tudd sànq ba tey di wane ne doonaa ci dara, muy musaabaqa quraaniya nga xam ne Yàlla def nañu defal nañu tawfiix, ñoo ko njëkk a def fii ci Sénégal ci 1992 ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké ibnu Khadim Rasoul. At ma ma koy def it ci télévision laay waxee, sëñ Xabaan Mbacké njabootam la jox 10,000 barkeele ko ci bis bi. Dem nañ ba concours bi ren daaw la am 28 at. Li ci génn ci ay doomu Sénégal dem bitim réew ëpp na ay téeméer nit, bokk ci ay concours internationaux. Li ci jëriñ ci ay doomu aadama ci ay centaine de millions la, ndax at mu jot xéewal day gën a yaatu, di gën a ubbiku, ndax liggéey Sëñ Tuubaa moo demee noonu. Kon sëñ Jili, yaag man ak yéen ak ñëpp ñooy ànd lii incha Allah, ndax liggéey bu Sëñ Tuubaa la, liggéey bu alxuraan la, liggéeyu Cheikh Mouhamadul Muntaxa la. Te Sëñ Muntaxa dane kalimatullahi al-ulya dafa war a jëm kaw, dafa war a jëm ci kaw te du wàcc. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla gën koo saxal, gën koo dëgëral, ndax léppam xam-xam la, léppam alxuraan la, léppam jàng ak jàngale la. Timis gee dugg, sëñ Moustapha Seede yi maa ngi leen ci sant bu baax a baax. Yow moom Sëñ Tuubaa dañoo boole ëpp na 30 at ci kappaaru Cheikh Mouhamadul Mourtada. Maa ngi ñaan Yàlla al jaiza al alamiya li Cheikh al Khadim li Quran karim, allahumma ij'alhu min aksari wa afxami wa adxami wa abrak al jaizat fi al alam insha Allah. Dañ ñaan dem ba ay téeméeri réew di ci teew, Fii ci Touba ñu leen di teral ci keppaaru alxuraan, di leen teral ci keppaaru Serigne Touba, di leen teral ci keppaaru tarixal muridiyya. Kon jasaakumullahu anna xayran. Timis gi moo dugg, waxtu wi xat, waaye kàddu seede rek la woon ak kàddu ñaan. Yal na Yàlla def barke, incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.